Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Oustaz Mouhamed Kane. Te bu ngeen abonné ba pare, ngeen di bés cloche bi ak j'aime bi ngir mën a
Lum ñu andil ñu gëm ko. Ñaareel ba, lum ñu digal ñu def ba fa sun kàttan yam. Ñetteel ba, lum ñu tere ñu bàyyi lépp. Ñeenteel ba, dun jaamoo Yàlla lu jógewut ci moom. Dun jaamoo Yàlla lu jógewut ci moom. Ndax kat jaamoo Yàlla lu jógewut ci yonent bi mooy indi féetal, mooy tàqale it xeet wi, mooy tàqale xeetu lislaam. Su fekkoon ne tey royukaay jullit yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jullit yépp seen fiq àgg na ci loo leen wax ci diine ñu ne la fan la ko yonent bi jàngalee, nga indi fa mu ko jàngalee fu wér ñi jëfe ko. Su loolu amoon tey jullit yépp benn kuréel la ñuy doon. Suñu amee ay tur it benn la ñuy doon, ndax ansaar yi ak muhaajiroon yi amoon nañ ay tur, waaye teewul ñoom ñëpp ci leen lañ nekkoon. Su fekkoon ne noonu la demee nag, ku nekk mën naa yor suñ tiw ñu ne lii mooy mbooloo sangam, lee mooy mbooloo sangam, waaye boo dikkee da ngay fekk ni kii ak kii ak kii ñoom ñëpp ñoo bokk luñ nekk, ndax kenn la ñuy roy, benn royukaay la ñu am mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag li xewul lu ci bari, nit ñi dañuy nax seen bopp nag, won la ne ñépp yonent bi la ñuy roy sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñii jëm penku, ñii jëm sow, ñii jëm kaw, ñii jëm suuf, ñëpp ñu ne yonent bi la ñuy roy. Loolu mënta nekk. Suñ ko doon roy ñoom ñëpp ñooy bokk leen luñ nekk. Kon ñu ñàkk a jaamu Yàlla ci lum yoonalut, kooku ponk bu am solo bu mat a bàyyi xel la. Ak jaamu Yàlla day jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nag nit ñi dañuy jaawale bu ñu waxee ne biddaa mooy dolli ci diine ji lu ci bokkul. Ñi déggul fa ñuy waxe dañuy ñëw ne la ah yéen kat yéen a ngi toog yor seen làmp yu leer yi ak seen microphone yi ak seen caméra yi, te yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoru ko woon. Loolu nit ki bu dee wax te xamoo fa muy waxe, mën ngay wax waxi gone ci kanamam te doo ko yëg. Bu ñuy wax ne biddaa ci diine mooy loo xam ne ci jaamu Yàlla gi la bokk, ak jaamu Yàlla diisu ca toll dolli lu toll ne tarfatul ayn. Bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne dikr sàngam nangami yoon lañ koy wax, boo ca dollee benn yaa ngay yokk ci diine ji. Bu ne zikr sàngam waxtu sàngam képp lañ koy wax, nga bëgg ko wax ci weneen waxtu wudul woowu, yaa ngi ci dolli lu ca bokkul. Bu ne lii barab sàngam dong lañ ko sañe, boo ko bëggee def ci beneen barab yaa ngi dolli ci diine ji. Kon ñu xam ne diine ji ci boppam lañ wax, waaye li ñu tuddee alwasail nag muy moyens yi ñuy jëfandikoo, loolu koy loo ca mën a dolli sooy boo dolli ci lépp lu koy baaxal, bu dee ci moyens yi la, loola baax na. Jàkka yi nit ñi tabax tey nuroowuñu ak jàkka ja yonente bi alayhi salaatu wasalaam tabaxoon, te kenn jógul taxaw ne leen bi daa la, parce que xam nañ ne loolu ci moyens yi la bokk, du mooy jaamu Yàlla gi ci boppam. Nit ka da daan nodd nekk ci biir jàkka ja di geesu ndeyjoor ak càmmoñ ndax ñépp mën koo dégg, ba mu yàgg ñuy yéeg ca kaw soroor ba di nodd ngir mu mën a àgg fi mu war a àgg fépp. Ba mu yàgg ñu amal ay haut-parleur yoo xam ne buñ ca noddee ñëpp waa quartier bi yëpp dégg ko. Loolu mooy moyens yi, jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir jaamu Yàlla. Loolu dafa dugg ci bunt bu am solo ci usul, ñu koy tudde almasalihul mursala. Almasalih al mursala, xam naa du ñàkk ñu del si ci beneen yoon boo xam ne danañ wax nan lañ koy tënke bañ mën a xam lan mooy almasalihul mursala. Kon ngir ñu gàttal foofu, ñu xam ne gëm yonent.